Ci huit villages génn, lan moo ciy sa yëg-yëg?
Bon, loolu buñ koy wax seulement dañuy wax njëriñu ndox moo tax par exemple population huit villages yëpp génn, ak aussi xam njëriñu ndox fu mu toll. Parce que li ñu bëgg a def, dañu gis ne carrément dëkk yi yëpp am nañ ci ay problème. Kon tey carrément problème yi dëkk yooyu yëpp am, ñoom ñun moom la ñuy alerter à ce que problème yooyu bañ ko am. Voilà.
Papa, lan mooy sa yëg-yëg tey Aquatech bi nga xamante ni bëgg na ñëw teg loxoom ci ndox bi nga xamante ni moo fi balle?
Lii sama yëg-yëg.
Way.
Ñoom li ñu bëgg andi toroxtaange la ñu bëgg andi.
Waaw.
Du ko ñaaral ñi nga xamee ne ñoo yor forage bi. Dafa am lu may seere ci ñoom loo nga xam ne bu fekkee ni fu mu liggéey kat nekk mel ni ñoom, réew mi ci kanam la jëm. Ragal nañu Yàlla, am nañ xam-xam, nungu nañoo liggéey, bëgg nañ seen réew. Am nañ xam-xam, nungu nañoo liggéey, bëgg nañ seen réew. Bëgguñ ci alal forage bi dara. Saa yu paan amee benn, bu dee benn pièce, ñaari pièce la ñuy jënd, teg benn beresal.
Kon Aquatech soxlawuñu ko ci gestion wu ndox bi, soxlawuñu ko. Jërëjëf.
Ndax dem bàyyi ñu, ndax man nañ ko seeral suñu bopp.
Merci beaucoup. Jërëjëf papa. Dégg ngeen ko, nee nañu ñoo bañ, ñoo lànk, bëgguñu Aquatech laal lenn ci seen ndox. Moo tax tey fii ci Minam lu toll ci juróom-ñetti village ñoom ñoo génn ngir wane seenug njàqare, ngir wane ni ñoom nanguwuñu benn yoon ndox mi ñu jël ko di ko jox waa Aquatech. Gis ngeen moo tax ñu génn nii. Ñi ngi fii ci Minam, mu dajale lu toll ci juróom-ñetti village, ñoom ñëpp ñu génn taxaw ndem ci jamonoy mbas la ñu nekk. Gis ngeen ko. Waaw.
Waa Aquatech. Parce que ñun dañoo yàgg aman problème mu ndox. Léegi nag ñu deman ba demi moment boo xamante ni si ñun dañ daa jóge fii di takk suñu sareeti mbaam ak suñu sareeti fas, dem di rootaane ci yeneen dëkk yu kenn xamul. Léegi nag ñu dem ba Yàlla dimbali ñu ba am suñu forage bopp.
Aquatech daan du ngeen ko nangu moom. Aquatech moom doy na sëkk, du ngeen ko nangu.
Du fi jaar. Waaw, duñ ko nangu parce que.
Waaw.
Danaa ni suñu forage bi ñu nar a jël. Ci la ñuy bañ. Suñu bakkan lañ ci gar. Ndaxte am ndox boo ko jëlee ci nit, xañ ko ko.
Soxlawu leen Aquatech, soxlawu leen Aquatech.
Ablaye Diop.
Ablaye, lan nga wax par rapport ak décision bi nga xamante ni tey moo tax waa Minam génn?
Waaw, Minam génn, waaw, xam nga rek fekk nit muy liggéey. Forage bi Yàlla dimbali ba gaa yi yore ba tey. Mosu ñu am problème mu ndox. Panne bi gën a rëy mi pompe xam ne ay 2 millions quelque lay jar. 2 fan la ko gaa yi dépanné. Léegi nag dama bëgg a ñëw jaay dool nangu suñu forage. Waaye bu ñu ko bëggee def, ba ñu gas fi seen i bàmmeel.
15 villages ñoo bokk ndox mi.
Te ñëpp d'accord nañ ñi ñoo bañ.
Te ñëpp d'accord nañ ñoo lànk, ñoo bañ sunum ndox ak jël suñu forage bii. Maam day jaar suñu kaw ba pare, maam ay romb ay néew yu bare bare soog a mën a jël forage. Wax dëgg fa Yàlla, askan wi kontaan nañ ci ñoom. Amagun benn problème boo xamante ni tey jii dañoo mën a wax ni lii problème gestion la bu ñu mën a tax ñu jël forage. Lépp daal loo xamante ni maam tey jii ñooñu ñoom ak Aquatech, état nekk seen gannaaw di leen dooleel. Ñoom lu mu leen jaral pour jël suñu forage bi, ñun jaral nañu lu ko raw pour jël loolu.
Sunu askan, waaye di jëlaale kàddu mbooleem chef de village yi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo nekk ci barab. Li ñu tax a génn nag weesuwul li nga xamante ni moom mooy mbirum Aquatech. Ni ñu ko déggee ci réew mépp rek, nga xam ne xamante ni fu mu jaar rek ay jafe-jafe moom la moo fa bàyyi. Jafe-jafe yooyu moom lañ bëgg a moytu, moo waral population bi ñëpp génn àndandoo lànk bañ. Suñ noonu ko misaal, dañuy wax ni njéeréel la, fu mu dem rek njariñ la fa nekk moom lay jël dal di dem yoonam. Sunu askan taxaw nañ ba pare pour passation de service am fii ci suñuy néew ci leen di jaar ba pare, loolu door a mën a nekk. Moom ci jëmmam moo nu wax ni nu Aquatech mëneewu ko te mëteewu ko tamit, te def na rapport jox ko sous préfet bu Tivaouane, mu jox ko gouverneur, mu dem ci président de la République, mu wax ni mëneewu ko, mëteewu ko. Sous préfet moom moo nu wax loolu, monsieur le maire noonu. Mais kooku nan la mën a dikkaate ba pare di ànd ak Aquatech ni da koo ni dafa bëgg mu jël, dafa bëgg mu tàmbalee liggéey? Loolu mënul nekk. Sunu forage ñu ngi ko boppale 7 at ñu ngi ko amee woon ci jàpp na lu Ablaye Diop.
Internet, gis ngeen ko sànq ba léegi ñi ngi nekk fii ci fi nga xamante ni moom mooy Minam. Tey nag askan wi génn ngir wane seen jooyu xol.